Jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam. Je salue l'illustre assemblée qui est là. Je salue vraiment ce présidium qui est riche en termes de ressources humaines. Vraiment am présidium bu mel ni soxla nañ ko ci dëkk bi. Thème bu ñu abordé tamit soxla nañ ko lool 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 lool. Ñun jàngu bi gis nañ ci suñu bopp, gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax baax. Après les salutations, maa ngi remercier ci invitation bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Imam, maa ngi lay ziar. Honorable, maa ngi lay ziar. Vraiment tout le monde là, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax baax. Naru moon jël parole, waaye nag bon, mu ngi noonu daal. Di jéggalu bi may jokkoo ak imam, plutôt honorable Bamba, mu ngi ne soxla woon na ñu andil ko benn l'abbé mu mun a waxtaan ci thème bi, mais diggante bi xat, on n'a pas pu mobiliser un prêtre pour mu ñëw, parce que ñoom tamit dañuy am ay programme, moo tax mënuñu ñëw. Mais nag yoon emul ci benn, nuñ koy waxee. Man mii de nii rek la may def nag. Nee na ñu jaam ak pexeem, Yàlla kay dogalam. Beneen yoon dina am, dinañ ko préparer bu baax a baax a baax. Ci lu may dugg rek, c'est-à-dire ñu ngi wax waxu loi. La loi est inspirée par la morale. Ku ne morale nee na religion. Jub, jubal, jubanti, religion yi ñoo ko njëkkee. Lu ñu fi boole gannaaw parti bi, c'est la religion. Dañ ko njëkkee, buñ ci en arrière, buñ ci dellu ginnaaw. Li ñu teg nii, man dama tiitoon bi bés bi Sonko di ne am na 1000 milliards yu laxu fenn, sama xel jaxasoo, maa ngi ne dëgg la du dëgg, nit laa rek. Mais li ma dëgg dëmb ak tey, sama xel dal na de. Ñi génne ay milliards di ne jël leen ma bañ a dem kaso, ma ne ah kon ñii jël nañu, jeex na, wax bi frankulaay na. Fu mu nekk nii nag, na yoon def liggéeyam, bu mu ci en arrière benn yoon, bu mu ci xool Mademba, bu mu ci xool Masamba, na def nu mu ko na defee, nu mu génnee rafet, nu mu génnee métti. Métti woon na ci ñun de, na métti ci ñoom wala waaw. Bi ma dëggee milliard, ma ne sama soxna: "Yoo xam nga luy milliard?" Ma ne ko 1 milliard mooy 1000 millions. Mu ne ma 1000 millions. Ma ne ko maanaam su ma lay jox dépense bés bu ne, ma lay jox 1 million à peu près ci 3 at. Ma ne ko 1 million boobu nag, dama lay ne garder la monnaie, ah doo ma ci delloo dërëm. Soxna yi, wax leen bokk. Ah, mu ne ma kon milliard noonu la. Ma ne ko xalaatal ay mille, ay mille, ay mille, ay ma ne ko ñii ñoo soxor, ñii ñoo bon, ñii yal na leen Yàlla taxawu feneen waay wan wan. Li may bëgg a wax mooy ci diine, nous, dans les 10 commandements, affaire bi dañ ko tënk. Quand on te dit tu ne convoiteras point, maanaam doo yootu, maanaam doo xool sa morom li mu am. Quand on te dit tu ne voleras point dans les 10 commandements, loolu dafa leer. Waaye ñoom ñu teg ko nele di def lu leen neex. Ndax lan? Téye woon nañu système di bëgg a topp seen bànneexu bakken. Ñun tamit duñ ko seetaan de. Yëf yi jot na nag, ñun tamit ñu topp suñu ah wala voilà, ni ko imaam waxee, nañu xeex, bu ñu bàyyi dara romb, bu ñu bàyyi dara sedd. On a des honorables qui sont là, Yàlla ñu nekkal fële. Loo leen mënta wax lu baax rek, wax leen ko. Taxawu leen ñu ba fu taxawu jeex. Yaakaar nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Fu may jeexalee nag, ñu ngi dugg ci Ramadan Karim. Gars yi di ne Ramadan Karim, man ma leneen Karam Carême Joseph.
Xam naa ne faale ni ak jóobee ni fu mu nekk nii seen fit aju na, waaye du dara, nañ ko defee ni mu gën a rafet, ñu dugg ci ji bi simila gën ci ji alhamdulilah. Foofu laay tëjee kàddu gi, jërëjëf.
Merci beaucoup Joseph. Ñaari intervenant moo ci des, après ñu tëj incha allah. Donc ñu ngi dalal coordonnateur MODAP bu Kër Massar, Oustaz Alioune Badara Diallo, ak Oustaz Abdoulaye Ba di secrétaire général MODAP bu Kër Massar. Kon xitaamuhu misk incha allah, dañu oo monsieur le coordonnateur national du programme de modernisation des cités religieuses, Serigne Amdi Moustapha Mbacké, moom mooy jël kàddu incha allah, di responsable aussi ci biir organisation bu MODAP national. Sëñ Amdi.
Jërëjëf Serigne Mansour. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Xam naa ginnaaw li ñu fi déglu bopp ba léegi ci ay boroom xam-xam yu wuute, ci ay dimension yu wuute ci waxtaan, ci jàngat thème bu amee ni solo, mooy responsable bi nga mooy responsabilité état ak droit public ci li nga xamante ne ni noonu la ko sharia gisee ak la loi, mooy droit. Man fi may tëjee rek mooy ginnaaw bi ñu dégloo waxtaan yépp ci tënk, mooy kon déjà ñun xam nañ ne buñ sukkandikoo ci sharia, mooy ni islam di jàngalee ci diine, mooy rapport bi lépp luñ ci wax rek loolu lu diine islam bañ la. Waaye tamit bu ñu sukkandikoo tamit ci droit public, mooy droit yi ñu jàng ci école yi, ci université yi, am na ñu ci seen xam-xam màcc ñu wane ne loolu maanaam lu wuute ak yoon la. Ñu ñëw tey wax ci aada, gis nañ ñu bari leeral ne ngor mayewul ngay jëlloo moomul. Kon tey li ñu doon jàngat boobu ba léegi, li ñu siy tënkee mooy nii régime bu bees bi di doxee, doxin la boo xamante ne nii bu delloo ci diine, diine ànd ceeg moom, moo xam diine jullit ñi la wala yeneen diine, comme ni suñ mbokk bi sànq jógee waxee. Bu delloo tamit ci aada, aaday réew mi nanguwul kuy jël. Kon tey ñi doon jël alal réew mi di ko pas-pasee, ñooñu lañ nekkoon di ko def, képp kuy nit ku baax rek ak foo mën a bokk, da nga gis ne loolu lu baaxul la, lu ñu war a corriger la. Man nag li ma gën a yem mooy mosuma xam ne nit ñi am na ñu ragal ni kaso ba nangoo joxe lu tollee 400 milliards ngir bañ caa dem. Loolu man li ma ci déggee mooy kon ñun maanaam patriotes yi, yéen ñu nangu woon dem corniche, yéen ñi taxawoon doon dévier régime bu Macky Sall, ay jàmbar dëgg ngeen. La ngeen doon def, ña leen ko doon teg, maanaam ndekete bëgguñu ko, ñemewuñ ko, jaral na leen ñu fay àdduna ak li ci biir ngir bañ koo dund. Waaye dëgg rek mooy mujj, dëgg mooy mujj. Mooy ñun bañ koy dund, buñ musaan taxaw ci kanamu juge, dañ koy joxoñ baaraam ne ko faalewuñ la, liñ nekk mooy dëgg. Ñun bañ koy dund, mosuñoo demandé fay ñaar dërëm ngir génn. Dañ doon wax ne dañ ñoo tooñ, dañoo war a génn. Waaye ñii li ñu wax mooy pare naa pour joxe sama alal ngir bañ faa dem. Loolu li muy wane rek mooy dëgg rek moom mooy dëgg. Wal xaqu thabit wa mal baatil wen ala fa zaahiqun wa saafil. Fi may tëjee mooy yéen mbokk yi, yéen sénégalais yi, Pastef mi ngi leen di wan beneen xar kanam bu bees ci anam bi ñuy politiquer. Fii ñi fi toog ñëpp ay politiciens lañ, ci parti Pastef lañ bokk. Parti Pastef ci biir moo am mouvement bu ñuy tuddee les doomu daara patriote. Doomu daara mooy képp koo xamante ne ni sam njàng base bi diine la, base bi diine la. Moo tax ku mel ne ngañ dem naan man doomu daara la, parce que moom dafa jaar ci daara. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci ay université, waaye diine moo jiitu si ñun. Kon képp ku mel noonu rek, yow mouvement bi si nga bokk. Moo tax tey bi ngeen dégloo panélistes yi, ngeen gis xam-xam bu rafet ci mboolem ñu wax ñëpp di génn, ndaxte xam-xam dañoo war a xam ni bi ci gën mooy bi Yàlla favorisé, mooy xam-xamu diine. Te ñii moom xam-xam bu mel noonu moo jiitu si ñoom. Ñu mel ni bu ñu taxawee nag di layal li régime bi di def, loolu war naa dalal bu baax xelu sénégalais yi.
Ñu xam ne ñun bañ taxawee sos mouvement bi daal ne ñii dañ leen di gunge ci laay suñuy activité yépp ci diine, bañ ko doon wax foofu ñu kafuñu, xamoon nañ ni lii dëgg dana musa maam, dana maam dëgg lañu àndal, te dëgg googu dana musa feeñ ci kanamu Sénégal yépp. Lii nag njëlbeen kase la. Alal ji ñi ko jëloon, même sax bu ñu dellu seen alal ñoom ñëpp, Sénégal dana dem ba dootul soxla di leb wala muy soxla yu bëri yi ñu daan wax ne moom lañ daan maam si lañ daan ma wéeru ngir mën a dund. Parce que Sénégal réew ma Yàlla da koo teral, lépp lu am réew di am ngir développer, Sénégal am na ko. Réew pays ci golfe bi li ñu am lépp, Sénégal am na ko. Kon ñun li ñu mus a manqué mooy ay njiit yu baax, te Yàlla may nañu ko. Moo tax na xelu askan wi yépp dal, xam ne réew mi dana baax, dana neex, danañ fay bor yi, tey danañ dem bay leble ay bor te dootuñu leb, incha Allah balaa yàgg. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Monsieur le coordonnateur, yal na Yàlla fay la yiw. Kon dañuy balaa ñuy jox sëñ Cheikh kàddu gi, dañuy gërëm di nuyu itam ay mbokk yoo xamante ne ay jàmbaar lañ ci liggéey bi. Tooguñu ci kanam, jëluñu kàddu, waaye ñoom ñoo ñi nga xamante ne tey liggéeyu Modap mën nañu wax ne sans ñoom doonun woon am lii. Dañ siy jiital imam Khadim Mbacke, mu ngi ci jataay bi toog, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko dalal, donte ne toogul ci kanam, waaye bokk na ci ñi nga xamante ne pilier lañ ci liggéey bi. Di nuyu sëñ Khadim Balla Dior mi nga xamante ne depuis ñu annoncé liggéey bi ba léegi moom moo doon dox li ngeen gis, moo taxaw ni ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Di nuyu.